Ñuy wattandiku nag lu ci mel ne sa doom bu jigéen am kum bëgganteel ngir mu denc ko soxna, mu ñëw ci yow waajur wi gaaral la ko, nga naan ko diw moomu du sa nawle, wala diw moomu lu muy liggéey moom yorul dara. Maanaam xeeti waxin yooyu nga xamante ni xeetu xeebaate lay nuru, loolu lu jar di wattandiku la. Ndax amaana sa doom ji yow kan ko bëggal, muy xaj na ab milliardaire nga ko bëggal, wala borom alal, wala ab commerçant bu bari wërsëg lool, amaana kooku nga ko bëggal moom bëgg ko, ndax ab xol du ab góom bu ñuy bës, kon kenn waru ko caa forcer. Ndax su fekkee ne danga ko forcer ca yow la nga bëgg la, te la nga bëgg du bëgg-bëggam, kon yaa ngi koy dugal ci loo xamante ni ëllëg si biir mën koo réccu. Ndax su fekkente ne dugal ko ci koo xamante ni bëgg ko, xamante ni yow waajur wi alal ji rek nga si seet, waaye tekkiwul ne sa doom ji moo bëgg kooku nga ko may. Sa doom ji di ku jigéen ki amaana la war ci sëy ba du ko def, wala lu baree bari ci lu waroon ci diggante soxna ak borom kër du ko def, wala bu koy def xol bu tàng la koy defee. Te loolu mën naa sabab ba ëllëg si biir bu si amee njaboot, njaboot ga du mel na mu ko bëggee woon, ndax mën na caa def ay jeexital. Kon balaa nga koy may kenn, na nga diisoog moom, laaj ko ndax bëgg nga, bu ne laa bëgg na nga maye, waaye su fekkente ne gàntal na nag nga nangu ko gàntam loolu. Ndax amaan na bu njëkkoon daanañ ko def, waaye ñu xam ne booba ak léegi wuute na lool. Ndax mën nga koo may koo xam bëgg ko, mu jaar su suuf di dem di njaaloo ka nga xamante ni moom la bëgg. Te loolu lépp yow waajur wi am nga ci responsabilité. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ni lu mat di bàyyi xel la, ba képp koo xamante ni daal ñu ngi lay may na ak bëgg ak nobel jiitu. Su fekkente ne xale bu jigéen bëgg na, ku góor ci bëgg na, boobaa ñu soog leen a maye. Waaye daal lu mel ne ay xeetu forcé yi moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu njëkkoon ak léegi wuute na lool, wuute na dëgg la sax. Waajur kii di doomam mën naa ñëw gaaral ko góor goo xamante ni waajur ba mu settantalee xam na ne kii du kuy yor soxna, mu gàntal. Mën na tamit waajur may koo xamante ne nii kii di doomam bu toppee ndigal waajuram woowu, suñu borom mën na ko caa defal barke. Loolu itamit mën nay am. Waaye daal lu mu ci mën a doon daal, bu fekkente ne diisoo nañ rek, yooyu yëpp amaana dana doon lu saafarawu. Ndax wut soxna daa bokk ci xàq yi nga xamante ni waajur muy baay bi amel na ko doom ji. Ndax dañuy wattandiku nga wutal ko yaay joo xamante ni fu ñu ko tudd rek mu am kersa, ndax waajuram woowu nekkul woon ci lu jub, nekkul woon ci yoonu mbaax. Wattandiku daal ñu naan kooku de yaayam de nangam nangam, Ah, kooku de yaayam de ab njaalokat la, wala yaayam de wax ci moom lu ñaaw a ñaaw. Te loolu xam ngeen ne kenn ku ci nekk bëggul ñuy waxal lool sa yaay. Kon nag baay ji buy denc soxna war naa tànnal doomam ndey ju baax yoo xamante ni fuñ ko tudde dana siggi. Noonu tamit la soxna si war a tànne boroom kër gu baax boo xamante dina ko mën a yërëm, ku amee jikko ju rafet, ku amee diine, ku koy dimbali, ku koy toppatoo, ku koy laay biir, ku xamante ni ku am cofeel la ma, ku bëgg, ku ko napp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ngeen dee denc soxna, na ngeen denc ku xamante ni maanaam ku bëggu la, koo xamante ni yéen da ngeen ko bëgg napp ko, ku xamante ni tamit des na si yaakaare doom. Am na nag ñoo xamante suñu borom da leen a binde ñoo xamante duñu mas a am doom, ndax ci aay ba way xalu may yasa xaqiima la wax, ñoo xamante ni njërmeel la, ñoo xamante duñu am doom. Mu wax ne tazawaju al wadudu waluut. Léeg-léeg ay mbokk buñ amee kuñ war a maye dañu may laaj xalaat, waaye bokk na ci li nga xamante ni dinaa leen ko wax, ndax ñoom ñaar bëggante nañ. Li ko sabab nag mooy su fekkente ne ñoom ñaar bëggante nañ, dana tax ba suñ leen mayee lu neex ak lu naqari yépp ci sëy ba dinañ ko daal di mën a muñ. Ndax xam ngeen ne sëy moom du ñàkk ay problème ak i jafe-jafe, waaye su fekkente ne bëggeel ma nga fa, nobeel ma nga fa rek, boobaa daañ ko mën a seere seen biir. Ndax sunu borom dafa wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Bokk na ci kéemtaani borom bi mu bind ci yéen ay soxna ngir ngeen mën a dale ci ñoom, litaskunu ilayha, mu def itam seen diggante mawaddatan wa rahma, muy cofeel ak yërmande. Kon cofeel muy mbëggeel ak yërmande bu ci amee rek, sunu borom mën naa daal def sëy boobu moo am barke, mën na caa def barke. Kon loolu lu ci mat di bàyyi xel la. Kon loolu ab muqaddima la, muy introduction buñ doon jiital, donte sax jeexul, waaye incha allah ci yeneen dars yi dinañ gën a yaatalaat bu baax a baax. Ñu dikk ak yéen ci darsu tey bi muy an nikaaxu wa ma yataxallahu bii, muy sëy ak yi ci aju. Sëy nag ci àtte dañ ko sopp, yax ni ana al asla fii nadbun maha am ni min al wuquuxi fi zina. Ci cosaan sëy dañu ko sopp ci fekkente ne yow mën ngaa wattandiku njaaloo, tàbbi ci njaaloo. Am nañu wax ne qaala baxdukum qaala Malik an nikaaxu mustahabun. Moo xam am na ñu wax ne Malik radiallahu anhu dafay wax ne sëy dañu ko sopp, an nikaaxu mustahabun. Sëy nag mën naa dem ba doon lu war, mën naa dem ba itamit doon lu dagan, mën naa dem itamit ba doon lu ñu araamal, mën naa dem itamit ba doon lu ñu sib.